Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi leen di dellu ziar bu baax a baax, di ñëwaat nag doon mottali rek vidéo bi nga xam ne def naa ko démb, doon wax ci ñi nga xam ni man dama leen a mën a jàppe rek ay fossoyeur donc de la Mouridiyya, yi nga xam ne daal dafa mel ne yoonu murid moom bu ñu ak kilifa yi murid yi di njabootu Sëriñ Tuubaa, dafa mel ne daal bu ñu sañoon ab safaan rek la ñuy dégg ci ñoom ñu koy wax. Bari na ci ñoo xam ni lu nit mën di wax ci yoonu murid ak lu mu mën a doon, doo dégg mukk ñu intervenir ci. Waaye ñooñee waxtu nit ay nit jógee di leen tontu wala ñu am lu ñuy jëflante ak ñoom, ñu daal di ñëw di ñaawlu jëflante googee, te ñaawlu ñu la waral jëflante ga. Muy naafeq goo xam ne nag dafa yaatu te wax dëgg Yàlla métti trop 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 ci xol. Man d'accord naa bu nit di tooñ nga yëngutu ja, jox ci ay jéego, ñaawlu ko, naqarlu ko. Waaw, kooku bu ko defee nag ba pare, bu ñu ko dee def leneen nag it da nga daal di sañ am ca kàddu. Waaye da ngay fekk koo xam ne day tooñ, di xas nit ñi, di saaga, nga maanu ja. Bu ñu demee ba di ko duma, nga ñëw yor saw làmmiñ wu rëy ak sa seytaane di ko naqarloo ko ñaawlu. Loolu day firndeel rek ni la muy wax danga ca ànd, maanaam da la ko waxal rek. Waaw, li Ablaye Mbaye Peex doon wax naan waxuma ko waaye ku ma ko waxal ma jël. Dafa mel ne kon ñooñu ngay défendre dañ la ko waxal nga jël, parce que moo tax nga leen défendre. Ba ñuy tooñ ñu ngi ni fang nga di ko dégg di ko gis te yëngutuwoo ca. Donc loolu dañ ko war a comprendre bu baax a baax ñun murid yi. Am na li italien wax buonisme boo xam ne hypocrisie la, maanaam ak baax, parce que nit ki soo ko bëggee dimbali da nga koy teg ci yoon. Mais nit ku nekkul ci yoon nga bëgg koo far ca ñàkk a nekk googee mu ñàkk a nekk ca yoon, loolu ay tappale mun ko weesu, ay tappale mun ko weesu. Tuubaa nag, Sëriñ Tuubaa ko moom la mu fa bëgg allah kulli xaal dana am, moom kenn werantewu ko. Dafa fekk ni nag doon na jaadu ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom, lépp lu mu jóg lu mu bëgg rek buy am fekk sunu loxo tabbi ca, ñu bokk ci ñi koy puus ngir mu am, ñu mën nu ca limaale comme ni ñu koy waxee. Waaye li mu bëgg moom buñ ko defalul ñu nit ñeneen dañ ko defal, ndax fokk moom dana am, ndax lu mu mas a ñaan rek Yàlla may na ko lu jiitu sax mu di ko ñaan far. Wax na ko boppam ci ay yoon yu bare bare. Li tax nag ma doon def vidéo bi rek tey pour rattrapage en quelque sorte, mooy doon waxtaan rek ci wax ji nga xam ni Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ci Walfadjri. Man nag dama ne woon du ma wax ci Cheikh Bara Ndiaye, ndax gis naa ni nit ku baax la, ab taalibe la, ku ñeme li mu nekk la, di défendre yoonu murid, di défendre kilifa yi, te amu ci benn complexe. Te man xeexuma, songuma, ŋàññuma nit ngir lenn lu dul par rapport ak relation bi nga xam ni moom la am digganteem ak yoonu murid ak digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Loolu rek moo tax may songu nit wala ma di ko ŋàññi wala may yëkkati ay kàddu di ko teg ci moom. Bu dee leneen la, mën naa ko sax ndax am naa ci droit parce que citoyen sénégalais la, mais intéressé wu ma. Donc li tax may wax rek ci Cheikh Bara mooy rek bëgg ko soññi, jàjji ko ngir mu moytu, parce que nit ñi dañu lay puus ba dugal la ci kàmb, dañu lay jaay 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 ba mujj da ngay defe ne bu asamaan si doon daanu sax nga aw ko. Te loolu kenn mucc ci, man mii ak moom ak keneen keneen ku ne kàmb la koo xam ne mënees na la ko gasal bu la saa borom dimbaliwul nga daanu ca. Dafa mel nag mooy li ko dal, parce que wax jooju mu wax jëmee ko ci Sëriñ Abdul Ahad, jëmee ko ci Sëriñ Saalihu, Sëriñ Modou Bousso Dieng ak Sëriñ Abdul Karim. Man jàpp naa ni lu ñu mën a dugal foofu la, ndax Xëy na bu fekkee dafa wax sax de bonne foi, ba tey dana firndeel ak wayaf fal ci ak gëstoom. Tey dana indi ay laaj ci ak xam gu mu war a xam yoonu murit. Nga xam ne bu ñu ko nattale woon lenn ci yoonu murit it, boo xamee dëgg-dëgg yoonu murit, xam sociologie yoonu murit, xam philosophie bi, xam lépp lu ñu la wax ni sëñ diwa ko wax, da ngay daal di xaw a mën a waat ni moo ko wax wala waxu ko. Ndax wax naa ko ci vidéo démb bi ci imam boobu doon wax ni sëñ Abdou Lahad da doon dafa retourné benn tóob, benn espion retourné ko pour mu di ko jox information. Muy wax joo xam ne ko xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Abdou Lahad, ku xam lan mooy yoonu murit, da nga xam ne loolu war mënut a nekk, ndax ñoom du ñu ñuy gëstu loo xam ne nit da ko nëbbu wala ñuy yëddu nit wala ñuy yërndu nit, ndax loolu xam nañ la ci lislaam wax. Muy wax yanoo di maanaam, donte loolu c'était techniquement possible sax, or c'était pas techniquement possible, comme je l'ai expliqué. Un RG n'a même pas les amut moyen wu accéder ci ay information yoo xam ne président de la République wala da koy am, amuñu ko, amuñu waaw. Donc man bu nit waxee dara ci yoonu murit, ndax dëgg Yàlla, bu dee lu yenu maanaa danaa ko xam, bu dee lu yenu maanaa danaa xam ne lii yenuwut maanaa. Donc sëñ Bara aussi, Cheikh Bara Ndiaye aussi waroon na niwoom xam gi mu xam yoonu murit ak xam-xam bi mu am ak xikma bi nga xam ne sa borom may na ko, bu déggee xissa boo xam ne yenuwut maanaa da ko war a daal di xam ca saase. Ndax man jéggulu na, nee na juum na, te loolu dama koy nangul, ndax nit la ko xam ni wax dëgg Yàlla gis naa ni toujours day défendre yoonu murit, di défendre kilifa yi, comme ni ma ko waxee sànq, amu ci benn complexe. Donc dama koy nangul loolu rek, di ko labiré rek, parce que wax ji mu waxal sëñ Saliou, sëñ Saliou ku nekk xam na ni Abdoulaye Wade ginnaaw bi sëñ Abdou Khadir jógee la door a xamante ak Abdoulaye Wade, door a fasante ak moom kóllëre. Bu njëkk lu jiitu loolu xamul waroo moom loolu. Donc concurrence waru mënu woon a am, mooy sëñ Abdoulaye di jàppale Abdou Diouf, sëñ Saliou di jàppale Abdoulaye Wade ci suuf. Donc loolu c'est mënu woon nekk mu nekk, parce que d'abord xamante wuñu woon, te it sëñ Saliou ak sëñ Abdoulaye rek mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi ak réeroo mënu woon am ci seen diggante. Waaw, ñi nga xam ne ñooy doomi Sëriñ Tuubaa ak kenn mosu dégg kenn ku ci ak réeroo mosa am diggante moom moroomam, wala kenn ànd fii gauche, kenn ànd droite, loolu mosul am. Sëñ Abdou Lahad ak sëñ Modou Bousso Dieng, wax ji mu ci wax it, wax dëgg Yàlla ne dañu da ko ci pet. Xam nga pet moom mooy moom ci pet rek moom ni ko waaye xam ne donc c'est mooy expliquer boppam. Woo sëñ Modou Bousso Dieng ci pet ne ko teertul Abdoulaye Wade. Loolu wax ci jabaru sëñ Modou Bousso Dieng tontu nañ ci. Sëñ Modou Bousso Dieng musta sax teertu Abdoulaye Wade far, musu ko teertu. Sëñ Abdou Karim moom li mu wax ñëpp ko dégg, vidéo baa ngi en ligne. Sëñ Abdou Karim ci bopp moo wax ne ñun Macky la ñuy àndal. Ablaye Mbaye it peex defee ne mag ñi la wax, mu wax sëñ Abdou corrigé waat ko. Donc ñëpp di ko dégg. Xam nga mel noonu tam boo ko interprété neneen xëy na donc dañu nangu ni sa da nga ko dégluwut ak teewlu rek la dañuy jàpp. Xam naa ni moom il est de bonne foi. Waaw, bon, li ma koy digal rek mooy itam booy défendre benn camp politique, parce que politique moom ci Sénégal dafa salté, c'est sale et c'est encore sali davantage, donc par yenn pratiques yi ñuy def. Donc bu la Yàlla boolee nga am ci foo ci bokk di ko défendre, c'est ton droit, mais del settantal, parce que loolu yëpp day jàll, yow nga des fi. Ndax man jàpp naa ni Cheikh Bara, yow li nga am moo gën li Sonko am, parce que Sonko bu nekkoon président de la République, benn at, ñaari at, juróomi at, ñaari mandat dafiy jóge dem fi, te yow da nga fiy des, parce que li nga am Sëñ Tuubaa, ci Sëñ Tuubaa la soqi ko. Donc waru la jaral aussi ngay def yenn acrobatie yi pour défendre leen ñoom ñëpp, parce que wax naa ne lu salte la, ay fen ak ay war ak lépp a ngi ci biir. Bu fekkee ne nag lu ci juba, lu ci dëng lu ne ak lu ci jubut lu ne nga ñëw ne da nga koy layal ba ko jubal, bu yàggee da nga def lu dëng yow.
Wax ni mooy li la dal nii, te loolu jaru ko ci yow. Donc man daal loolu rek laa amoon loo xam ne la koy wax, loo ko laa bi rek. Nit ku baax nga, ab taalibe nga, ku bëgg Serigne Touba nga, njabootu Serigne Touba, ku leen di défendre nga, ku ñàkk complexe nga. Waaye moytul ñi lay wax yow a yow a yow, parce que lépp mënut a nekk, lépp mu ne su ko maase di ko défendre, lépp mu ne su ko layal. Waaw, del yem ci li nga xam ni lu la bir la rek, lu la leer la, la ca des nga bàyyi sëgg mu jàll, continuer. Am nga droit ci ku la neex nga farak moom, ku la neex nga défendre ko. Waaw, mais nag nga défendre ko ci dëgg. Waaw, mais bu jéem a bu nangootee défendre kenn ci loo xam ni du dëgg wala loo xam ni leeru la. Waaw, loolu rek la amoon lu ma dolliwaat. Ngeen ziar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.